Dama leen bëgg a briefing rek. Xam ngeen man nandite laa, te su may xeetu briefing la réew mi di xaar pour mën a xam picc yi. Dama ne wax yi sax duma ci wax, bàyyi naa ko ñoom mbarakata gulu gulu xale yooyu noonu nga xam ne ñoom Mina Saliou dañoo séddoo couple ak i an popo bi. Waa Gambie léegi fu mu nekk ñoo jël tonton Teddy Bear, ñu ngi koy cott lu mët. Team Rox bi nga xam ne Rox rek la ñu bëgg ñëw àpp Tata Naris moon gis. Kon man suma yara suma yoon nekku ci nekk ni man damay def taxawaay taxawaay Jésus Christ di seetaan, man yëguma ci dara. Léegi nag ma jël benn quick minute rek, briefing leen ngeen mën a comprendre. Ma di leen nuyu léegi. Su ngeen ñëwee ci live Gambien yi, xam nga live yi moom duy am doole, wax dëgg Yàlla, ay 300 people, ay 200, waaye da nga xam ne noonu la demee. Waaye yenn saa yi sama ñëw fa nag maye doole ci live yi, éeg nii nit ñi éeg, because nag Yàlla dogal na ne star bi moom, Gambien bi gën a influential ci TikTok, bu taalee àdduna di ko déglu, yéen xam ngeen kan la. Dama honest, dama humble, konoon ma ne man la, waaye duma wax ne man la. Yéen Gambien yi xam ngeen kan la. Ki 30,000 nit di seetaan ci live fi TikTok Gambie yëpp xam neen kan la. But out of honesty and me being humble, duma ne man la. Léegi def nga demande?
Non, defaguma demande, yaa ngi ci.
Waa, yónnee naa la. Foo def demande rek baax na. Defal demande ci mbës.
Gis naa ko.
Waaw, même a 15 minutes rek ma wax ak taalibe, après ma jël sa demande. Waaw, léegi Yàlla dafa dogal ne dama jël suma kàddu ma sànni ko. Kàddu bi ma sànni mooy ripaasi Malick Naar bi jéggi na frontière, benn jigéen ak ñaari góor a ci lekk. Ma teg ci ne ku muy yow rek fitar ndekul wiccaxul, ñu xam ne yow la. Léegi leneen li mooy li ma bëgg yéen ñëpp ngeen comprendre dafa simple. Li ma bëgg ngeen comprendre dafa simple. Mbir mi, képp ku bañ Cheikh Ahmed Cissé, lépp loo mun ci moom rek defal, lépp loo mun ci moom rek waxal, loolu du suma problème. Awma ku ma jéggalu, jéggaluwuma tey, jéggaluwuma suba. Te yéen ñi jàpp pour xeex ak man, bu leen bàyyi, bu leen ne den leen ñaan, ñaanuma, yónneewuma, neexlewuma. La ma waxoon the so called feminist laa leen di wax. Neexlewuma, ñaanuma, négocié wuma, jéggaluwuma, lu waaye mun na ko def for the haters. Beneen bi ci des mooy dama bëgg yéen ngeen xam ne man ak Malick Naar ak Amina Poté, ñoom kool neen ma, jéggalu ma, ma jéggal leen, ma baalal mu jeex. Waaye nag munuma jéggal ma, ma jéggal la, ngay ëlbatiku di ut ñooy wax loo waat, munta dem. Gis nga Malick Naar ci boppam dofut dina jàpput ko bi moo saaga sénégalais yi, dafa préciser, dafa précise, daf ne yow ak sénégalais yi lay seetaan. Bi muy saaga Gambie daf ne Gambien yépp. Léegi nag su fekkee ne yow amuloo xam-xam, xamuloo ne Cheikh Ahmed Cissé influencer la, moom dafa am plateforme am, dafa haaya. Kon waa Watson Gambie suñ bindee di corruption in Gambie, ñoo weer Gambie. Su Watson Gambie bindee di corruption going through the government, kon Watson Gambie ñoo weer Gambie, because ñoo ko binda ci outside world bi ba waa Burundi di read di corruption in Gambia. Kon su Fatu Network bi nga xam ne mooy network bi gën a rëy Gambie, ñoom waa Fatu Network yi, su fekkee ne den binda corruption Gambie, kon ñoo weer Gambie, ñoom ñoo tooñ lu Gambie. Gis nga, ku amul xam-xam, amul xel, Su nekkee an idiot to a low level whereby dafa ne yow yaa xaaya lii, yow yaa ñu saaga, loolu affaire am la, man mënuma ci dara. Dem leen jàngi ngeen bañ, intelligent leen ngeen bañ, smart leen ngeen bañ, seen stupidity óbul yóbbu leen foofu. Yéen ñiy wax loolu, awma seen tontu. I have nothing to say. Duma la tontu, duma la leeralal, awma kàddu pour yow, because sa level of stupidity moo fa em. Ok, leneen li mooy man suma bopp, xanaa du maa sëy ndey. Yow man kenn nga doon saaga, Yàlla pataxal la ba nga saaga réew, ñuy nokka sa ndey ak sa baay suba ba réew. Xanaa du maa sëy ndey? Ma taxaw ne leen di xool. Am na nag ñoo xam ne Adamo moo leen a yónni di leen orienté ci Cheikh Ahmed ngeen ko saaga. Na ngeen xam ne man ak Adamo réeroowuñ. Li moo def xam na ko, li ma def moom xam na ko, waaye moom den ko fay pour mu defend Malick. Mu ngi ci rôle am, he is doing it very well and I am so proud of him. Noonu na leen saison 2 moo door. Saison 2 bi xam nga nu mu demee, yéen ñëpp a ngi koy seetaan di ko xool. Man suma yoon nekku ci, waaye li ma bëgg mu leer mooy Danso, dégg naa la sànq nga ne man awma ngor. Dinaa la tontu nag, waaye dafa am time. Xam nga ban time la? Mooy bis boo bàyyee juutu ni góor di juutal jigéen, ma tontu la, waaye fekk yaa ngi juutu góor di la tëddee, duma la tontu. Ñàkk ngor weesu wut Yàlla bindee la koy jox la feeling nga war a nukka sa, nga war a nukka jigéen, nga toog di wax ne yow danga sëy. Kooku su ma toogee di wax ak moom ci internet, man maay perte. Duma ko def ba àdduna tukki. Wallahi loo wax baalal naa la, waaye regleel sa digganteeg sa borom Yàlla mi la binda góor. Waxal ak sa Yàlla boobu ne yow góor nga wala jigéen. Soo réglé loolu yaag Yàlla, nga ñëw jàkkaarloog man ñu tontu wante. But from fekk loolu amut, nekkal di nekk géey, man ma nekk góor. Waaye tontooguma la de Danso, wallahi duma la tontu. Waaw, danga régler sa digganteeg sa borom bi la binda bene fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina, jox la koy jox la dambal, nga dem juutu sa morom di dugal ba nga am ci kayit di dem ak a ñëw. Soo réglé yaag Yàlla den nga ñëw Cheikh Ahmed Cissé tontu la. Dégg naa la. Yow mi sant Caam eeg ci live bi naan Cheikh na dem liggéeyi, Cheikh na toppatoo soxlaam. Yow yaa toog ci internet bi, Facebook bi, di live-al sa ay family, sa mbokk yi nga bokkal yëpp nga live-al leen. Yow nga nekk Sweden ba social nangu sa doom, sa doom baa nekkoon ci Wally Seck bi di toog di dal bu jigéen bi. Man suma dooma ngaa jàngee alxuraan, jekkuloo ci jox ma moral. Yow xaar ma noonu ma ñëw, duma la tontu. Kii nu mu tuddati waaye ki nekk Mama Chéri xaw ma, xaaral. Ba xoola, yaa ngi maa seetaana foo nandite, baalal ma, bindal ma turi ndaw soosu noonu, Mama Chéri xaw ma, ki duggoon noonu doon wax ci man te naan jabaram ak nangam di non nee na caam moo moom. Yow mi ma bindal léegi, yow mi bindal léegi foo nandite, bindal ma turam please, ma jël ko moom tuuti rek, benn one minute. Am naa plateforme, mun naa tontu, mais ma loolu bindal ma turam. Xaar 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 leen seen tur, liste la benn benn. Waa maam Mama Silla Jaata, Mama Silla Jaata, bi nga ma commencé songa ba tey amuloo ndam ci man. Amal jom nga génn ci man. Yow mag bu ñàkk jom nga, mag bu amut classe nga, mag bu xamut sa bopp nga. Yow nga ne dama toppa suma jabar ne dama koo tëddoo. Déedéet, man I am a gentleman. Man maa takka jabar, jox ko kër, jox ko moto, fayal ko university. Jabar ji ànd ak faram yóbbu ma koor, ñu taxaw ci kanami kaadi, alxuraan mooy àtte. Kaadi bi na ko kii lum la def, daf la dóor? Déedéet, man duma dóor jigéen. Daf la saaga? Déedéet. Daf la xas déedéet. Lan la? Mu ne maa ko bëggoon, buggatuma ko, mook faram ñoo ma yóbbu koot. Alxuraan àtte.
Ne ko comme bugguloo ko, lam la joxoon delloo ko. Kaadi bi laaj ma, ma ne ko lu ma ko mayoon maa ko may, waaye lu ma ko joxoon ngir jabar na ma delloo ma takki moromam. Soo ma buggut am nga ci right, waaye delloo ma suma alal ma takki sa morom. Lii de la Alxuraan a àtte. Waaye because danga dem Europe jaay sa ngor, amuloo diini, nga criticize Alxuraan, foog ne man nga criticize. Mama Sila Jatta, amal jom te respect sa bopp. Lii ma toog ci internet bi, millions of Gambian di seetaan, ma laa cooti cootee, war nga koo rus. Problème bu xew, lan moo si yooni jabari Cheikh Ahmed ak 2018? Because danga ko bañ. Mag dafa am fayda, xam boppam. Internet mun ngaa ñëw wax ba bare dem, kenn kenn du la xas, du la saaga, te nga rus sa njaboot. Te xam naa ci yow lu bari nag. Fi ma la droyal, dama bëgg nga tëj sa lu ndaw loolu noonu ci man. Soo génnatee wax ci man, am naa jot, am naa time, dinaa la benn bennoo ba nga xam ne duma xale bu mag di tiiñal wala kuy tooñ. Tudduma la, waxuma la, tudduma sa affaire. Loolu yomb na. Kon bàyyi ma nga dem wax sa affaire. Bum amati. Mrs Fall May Janko Sweden, loo wax ci man yaa tey. Maa la bugg a démba, maa la bugg a tey. Ñi Malick Naar di fay, yow bokkuloo ci. Am nga ngor, xam nga sa nit, mun nga sa nit. Dégg naa li nga wax yépp, yaa tey. Man Cheikh Ahmed Cissé, yàpp bu tëdd laa teel sa paaka dog fu la neex. Su la neexee def ko cuukoŋ, su la neexee marina ko, su la neexee sànnil. Man ak yow depuis London ko na démba, internet du ñu boole te du ñu musa boole. Fall Njaga, doxalal, demal Janko, foo jaar yoon la. Yow yaa tey, because den ko séexu. But yónnee naa la voice message démba, man ak yow, déglu nga ko. Dama laa wax lu gàtt te du bari. But kër but, billaahi wallaahi tallaahi, soo duggee ci man weeru, soo duggee ci man yàqule. Li tax mooy tooñuma la te duma la musa tooñ, tudduma la. Jàppal sa mbir nga dem sa yoon, nga bañ a dugga ci man. Soo duggee ci man dinaa toog jàkkaarloog yow, suma benn one week xajut ci yow. Bul ko def, bul def loolu. Génnal ci man, lifeal sa life, waaye amuloo benn right saaga suma yaay, jotewut ak yow. Amuloo right saaga suma baay, jotewut ak yow. Amuloo right saaga ma, jotewuma ak yow. And let me repeat what I say: sàkkuwuma ndimbal ci yow, bugguma ndimbal ci yow. Te internet breakthrough daf day am. Man xam nga fan la ma nit ñi xamee suma internet breakthrough? Xam nga mooy lanam? Ci suma dóori Kaolack yi, ci suma nit picture, ci suma tëj kaso. Kabileem, xam nga luy internet breakthrough am? COVID-19. Yow sa internet breakthrough mooy taf Cheikh Ahmed di wax ci moom, xeexal ko, nitami ñëw ci yow. It was a win-win situation. Danga win, ma win. Sa life yaa ngi koo taal di cappi-cappi di dem ak a ñëw. Maa ngi waat ci Yàlla mi bind suma bakken. Def ko ko benn yoon. Keroog nga ñëw saaga ma, jël la ndànk, ma waxtaan ñu dem, because nit su lu rafet jaaree seen diggante danga koo sàmm. Keroog nga defaat ko, wàccee ñu saaga ma ndey, ma message la ci ron, ma ne la but jaaral sa yoon te nga bàyyi ma, duma ku ñoo tooñ, because mun naa xeex te duma bàyyi, mun naa xeex te duma bàyyi. Léegi nag àdduna yépp gis nañ ne maa ngi taal suma life, duma la tudda, saagaw ma la, yow yaa ngi maa saaga. Nit yaa ngi éeg ci yow di ma saaga. Nit ku baax du tooñ, gor du tooñ. Droyal naa la line bi ma bëgg nga em te mu neex la yow but fii ngay em, mu naxari la fii ngay em. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, soo ko paasee fii nga continué waat nga waxaat ma loo ma warta wax, dinaa ko jëflanteeg yow ci zaahir, dinaa ko jëflanteeg yow ci baatin, te Yàlla du dimbale kuy tooñ. Defal sa life, waxal sa wax, utal sa foundation, sa xawma charity whatsoever, nga génn ci man. Aw ma soxla sa life, éeguma man, follow ma la sax parce que aw ma soxla ci follow la. Te sa follow bi nga ma follow, soo ma mënee dimbale nga rocc ko ndànk, du ma wàññi dara. Please dimbale ma ci loolu. Man sàkkuwuma ku ma dimbale. Maa ko wax démba, maa ko wax tey.
Kenn laa bëggoon mu xeexal ma, muy sëñ Bada. Maa ko fekk live am, jënd ko, jox ko yére, jox ko xaalis, na ko waxal ma lii ak lii. Man maa def loolu. Ku dut kooku dew ma ci yow. Bu leen jaawale nag xeex dëgg ak xeexal Cheikh Ahmed Cissé. Man dama dee taxaw ma ne bu ma kenn xeexal. Mun naa suma xeex, mun naa koo xeex. Képp ku ma bëgg a cotti cottee, man maa laa cotti cottee. Ku ma bëgg a tontu, maa laa tontu. Ku ma bëgg a ñuus, maa laa ñuus. Laajuma ku ma xeexal. Barki de man laa toog suma live, ma ne suma xeex yéen ñëpp mandu leen. Mbir mi du sénégalais yi. Malick Naar a saaga Gambien, na génn jéggalu wala ngeen tégal ndeyam. Mu jeex takk. Amut leneen lu ma wax. Kon but line bi dama la ko droyal. Yow na la seytaane mun rek ba nga jéggi ko. Dinga ci bugg a génn mu tëla. Because tooñuma la. Ñépp ñu ngee seetaan live yi, tudduma la. Yaa ma tudda joxe sa plateforme ñu ma saaga. Bul ko defati. Gor du tooñ, góor du tooñ. Su fekkee yaa ngay déggee noppa bu baax bi, fa lillahi alhamd. Su fekkee déggewuloo noppa bu baax bi, yaa moom sa life, taalal delloowaat buum si booy booy ba nga xool. It's a promise, it's not a threat. Because def nga ko ma muñ, nga defaat ko ma message la ci doon. Soo ko defaatee ñëpp dinañ xam ne yow yaa tooñ Cheikh Ahmed Cissé. Man bala maa xeex damaa bëgg ñu xam ne den ma tooñ. Su fekkee bës nga bëgga, doo ko dee utee nii ci Cheikh Ahmed Cissé. Tooñ baaxut. Te soo ko weddee rek yow but taalal sa life, man maa ngi ñëw naa la seetaan, tudda ma, waxal ci man. Te wax naa ko àdduna yépp neen ma seede, luy nàcca ci yow la moo jógee. Sa yaay tooñut ma, duma wax ak moom. Sa baay tooñut ma, duma wax ak moom. Yow yaa ma tooñ, yow laay jëflanteel. Waaye bul mistake ba ci suma yaay ja ca àllaaxira ñaanaluloo ko nga saaga ko, bul mistake de. Bul mistake ba suma baay ju am 72 years di jàngale alxuraan nga saaga ko, tooñut la de. Ñëwal ci man, yem ci man. Bu soobee Yàlla luy doy doy doom neex ndeyam. Yow moom doo suma problème, musóoruwuloo, ooduwuloo, góor nga. Waaye ñépp a ngi seetaan, àdduna yépp laay jël seede ci yow. Fii laa ko emale. Beneen bi, Aida Buzz, tey sa live da nga mel ni ku bipolar. Tey nga far fii, suba nga far fële. Gis nga soo demee bay live doo am, danga am thick skin, doo am light skin. Yow ñu ngi laa call, calls yaa ngee manipuler, yaa ngee dem, yaa ngee ñëw, kenn xamut foo féete. Su ngelaw bi demee nii nga ne Cheikh Ahmed, su demee nii nga ne Malick Naar. Dangaa taxaw fee ne ñu xam foo taxawee. Waaye tey danga bipolar trop. Ba pare yow mun ngaa am sañ-sañi toog sa live, tudda suma kooy ci jigéen, tudda kooy Malick Naar ci jigéen, ma tudda sa bajo nga wàccee ma. Moom kay soo amee sañ-sañi tudda kooy jëkkëri jàmbur, bàyyil ñu tudda sa bajo bi rek. Nga ne duñ dee dog bajo, den ko dee dog kay. Ni nga dogee kooy ba di ko faraye ka pepe su leen war a xootee sa càppa bi mu jeex. Loolu amul benn problème. Li ma bëgg a mooy sa opinion, you are entitled to your opinion. Waaye yow nekkuloo ku war a wax lan mooy dëgg ak lu du dëgg. Sa xalaat nag yaa ko moom, waxal sa xalaat. Waxal sa xalaat mu jeex. Beneen bu ci des, yow nga ne man maay saagalu suma yaay. Déedéet, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxul loolu de. Xam nga lu yonentu bi wax? Mu ne ku toog di saaga ndeyi nit, yaa saaga sa yaay. Yow yaay toog si internet di saaga ndeyi nit, saaga nga Malick Naar, saaga nga ma man, te defuma la dara. Demal sa record si Facebook, demal sa record si YouTube. Yonentu Yàlla Muhammad lan la def ba ñoo saaga ndeyam ak baayam? Dara. Indi diine bi gën, wax lu baax dee. George Washington lu mu def? Sir Dawda Kairaba Jawara lu mu def? Nekkul ne ku génn internet moo saagalu boppam. Ki am yar te am argument suy wax ak yow du la saaga, dafa ñëw wax la dëgg, yow du génnee. Saaga is an element for the weak. Ku amul xam-xam rek mooy jël saaga. Kon yow Aida, jekkuloo ci ne ma yaa ngee saagalu sa yaay. Ñaata yoon nga saagalu sa yaay yow? Parce que saaga sa ndey mooy saaga ndey jàmbur bu la deful dara rek. Demal si say videos nga xool ko bu baax, di nga ko gis. Leneen li ci des mooy su paasee ñii ma tudda, am na ñoo xam ne I count them as a non-entity. Wax dëgg neex Yàlla. Waaw, ñoom moom neen jàppandu rek, seex bi, seex bi, seex bi, waaye wax dëgg siixlu naa tudda seen tur te duma ko tudda. Waaw, yéen ñeneen ñëpp ñi doon saaga ak wax dégg naa leen, waaye Yàlla xam na ne duma leen tudda because duma leen ko may, maa bañ.
Maa lànk duma dem, damay toog, bakkan jàmm la bëgg. Wax dëgg neex Yàlla, duma leen tudda. Yéen moom da ngeen di tàllal a tàllal rek, waaye duma leen tudda, baalal leen ma ko rek. Gis naa leen, seetaan naa ko, maa ngi fa, waaye duma leen tudda. Di leen gërëm nag ci important bi ngeen ma jox ba tudda suma tur, ba di ma seetaan, bay wax ci man, di ma yokkal popularité. Maa ngi leen see sant, di leen ci gërëm. Waaye nag su ngeen yéexee, membership bi fans yi dafa jeex de. Ñu ngi koo jaay fu mu nekk nii. Gaaw leen jënda. Don't pretend as a hater whilst you are all fan watching, listening, and you never stop, you know, watching the gentleman. Bu leen nangoo def loolu, loolu baaxul. Yaa ngi dégg Adamo, maa ngi lay gis, suma xarit bi. Yow defal sa liggéey, gaay ñoo far. Yow defal sa liggéey, défendral Malick Naar, xëpp ma ci kaw Gambien yi, du problème. Mais yéegoo waxoo. Léegi nag ma wax leen dara. Am na ñu ci bari den ci bëgg a popularity. Live buñ dem, su ñëpp di saaga Seex, ñu bokk ci saaga yi. Waaye tooñ baaxut. Man bugguma ku ma dimbale, sàkkuwuma ku ma dimbale, mun naa jooy suma dëj. Ku ma tooñ ba jaral ma pour ma ñuus la, man maa laa luxati ndànk ñuusal la suma bopp ak ku mun a doon. Yéen ñeneen ñépp nag, dégg naa leen, gis naa leen, duma ci wax because duma leen may di leen tudda ñu ne seex bi tudda na ma. Duma def loolu, loolu duma ko def. Li ma wax mooy Cheikh Ahmed su jotee ak Malick Naar suñ affaire la, waaye moom moo saaga Gambien yi. Kum neex baalal ko, kum neex saaga ko, kum neex bu ci wax, sa affaire nekku ci. Waaye romba ki saaga ñëw ci Cheikh Ahmed, xam nga lan la? Mooy ne yow bugguloo dëgga, ñemeñuloo dëgga. Billaahi, bugguloo dëgga, ñemeñuloo dëgga. Lan moo tax bugguloo dëgga? Mooy ne ñemeñuloo wax. Am na ñoo xam ne ci mérite deportation ba, jeeg ju perte jooju ñoo leen bootoon, mer boobu leen indiwaale. Buggu ñoo wax dëgg, waaye Cheikh Ahmed leen yàkkamte te mënuñ koo jot. Hey, deportation, man suñ ma deportoon du ma torox. Teraanga indiwut ma Amérique. Lépp lu ma Yàlla war a terale, terale na ma ko balaa ma fee ñëw. Am naa kër balaa ma fee dugga, am naa jabar balaa ma fee dugga, am naa doom balaa ma fee dugga, tari naa alxuraan balaa ma fee dugga, am naa daara balaa ma fee dugga. Man Amérique jagalut ma, jagalut ma de. Waaye nag gis naa ñu stupid ba ne you are the reason he insult all the Gambia. Sa stupidity su eggee foofu, kon dafa miin ne sénégalais musta saaga Gambien ba bi Cheikh Ahmed juddoo ba nekk social media la sénégalais door a saaga Gambien. That stupidity with hypocrisy. What's the response to that person? Ma skip ñooñu dem ci la ma doon wax. Kon ma bëgg a ngeen xam ne Aïssatou Sylla toog na fii ci internet wax problème am ak Bass Thioung. Ñu ne Gambien yi, why not Gambien bi? Def ko plural, def ko singular. They make it plural. Nga ñoom Juka Cissé seen groupe boobu, jeeg ju perte ju ñàkk a xorom, ñi leen doon dimbale. Ay ñoom Mama Sali Jaata ak ñooñu, jeeg jooju noonu ñoo toppaat ci coow li. Waaw, Cheikh Ahmad nii, Cheikh Ahmad nangam. Kaay leen ma wax leen dara de, man coow ma jikk. Wax naa leen ko, or la, or den ko dee dugal ci safara bi ba mu tànga, di ko dóor, su génnee rek mu tàkka. From this di ngeen déggaat leneen ak leneen ci kaw. Cheikh Ahmed coow a ko jikk. Loolu laa bëgg a ngeen xam. Su fekkee ne nag da ngeen complexe seen morom yi jeeg, nekk ay dulkati mbarakat, ñëw di wërantoog di ut fa ngeen ak jàppan neen ko wax dëgga. Waaye déglu leen ñii, maanaam mënuñoo manipuler. Xam nga lu ñu dee def? Malick Naar daf ñu saaga, waaye sooy jàng naxu ak balaaxa den lay wax ne ku wax ne waaye am na lu mu bugg a wax. Su Yàlla ji tawutoon, dinaa ñëw suma kër, dinaa ñëw sa kër. Loo ci mën a déggee mooy Yàlla bi taw na rek, taw baa tax ñëwuma.
Waaye daf dee jàll wax, ah Cheikh Ahmed rafet nga de, waaye sa bopp bee rëy. Waxuloo ma rafet nga, bopp bu rëy bi nga bugg a wax. Léegi déglu leen, ñoom dañoo ñu ne Malick Naar moo ñu saaga, waaye Cheikh Ahmed moo tax mu saaga ñu. Du saaga Malick Naar bi nga war a concentré. Yow sa concentration mooy Cheikh Ahmed Cissé. Ñun dégg neen wax ay nandite leen. Waaye daf dee yàq a wax. Waaye but you're so handsome, but he's a good man, but. Kon yéen seen wax yépp suñu leen dégloo da ngeen de waaye non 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 waaye. Ba pare Gambie rek ngay gis live kat boo xam ne ñemeñut ku ko attaque. Yéen ay tight skin ngeen am, yéen live kat yi nekk fii di saaga ci turi Gambie. Live kat yi nekk Gambien di live, tight skin ngeen am. Ku leen wax ngeen miit ko, block ko. Ñeme ñu leen mukk ubbi seen live yi nit yi di wax te doo leen leen block. Génn leen ci li ngeen nekk. Génn leen ci li ngeen nekk. Te ngeen réglé. Su ngeen amee lu ngeen a xeex, ngeen xeex ko. Yéen ñi lekk nag xaalis si Malick Naar bi, maa ngi ko wax di ko waxaat rek, du ma dee waxantu de. Dégg naa Mrs Fall ndeysaan mu naan ma indil proof, ma ne ko man su ma indi proof du yow laa ko indi wanteel. Yow li ñu boole du TikTok, su ma nit nga, yow xaar ma nele. Waaye boo génnatee live boo dem Mrs Fall may jànko Sweden, loo wax yaa tey. Waxal lu la neex ci man, yaa tey. Duma ca tontu, duma ci leeral, yow yaa tey. Waaye dama ne yéen ñeneen ñi ci des nii, soo leen buggee ndam, ngeen bugg a tranquillité, ngeen bugg a jàmm, bàyyi leen ma. Parce que tudduma leen, tooñu ma leen. Su ma leen dof dof la ba ma récupérer leen ba téye leen, dina métti ci yéen de. Dina métti ci yéen trop trop trop. Loolu rek laa am lu ma leen war a wax.